Na ñaari mbër yaa ngi noonu jàppante si ki nga xam ne nii moom mooy Boy Ndakaaru ak Balla 3. Balla 3 moo nu woon ginnaaw, Boy Ndakaaru ñu woon ginnaaw. Ñaari mbër yi jàppante nañ, ñu ngi noonu di bëre. Ardo, oh Ardo. Arbitre sifflé waat na. Song nañ la, daan nañ la. Ah, wala daanoogul. Waaw, mais Mamor lay doon de.
Modou 100% découvert.
Mais Mamor loo waajee tey?
Maa la war a laaj.
Baal ma lay laaj rek.
Badou 100% découvert, doomu ndey Forza 2. Loo gis sama combat bi tey? Maag Boy Zil, boy bu waane bi.
Mais lamb ji man ma baal rek may laaj. Baal rek may laaj. Lamb ji noo ko waajee tey?
Waaw, waaj naa ko maag samay mbokk ak samay doomu ndey, samay xarit. Barke Serigne Touba Mbacke, ay nit jóge ba Italie ñëw ndax combat bi, sama ndijaay Malick Niang, Ahmed Gueye.
Ani waa doomu Fass?
Papa Laay.
Ani waa doomu Fass ba pare?
Waa doomu Fass a ngi nii.
Ñu nañ dem nga yëngal gaañe. Ñu dem. Mi ngi noonu di yëngal supporter yi Mamor.
Naa Muhammad dinaa wone fulla fayda jom njàmbaar, yàlla mooy may ndam, yàlla ma ko yàlla may ndax ñi dañoo sonn si man.
Tey waa doomu Fass yëpp génn.
Malika ak ñëpp a ñëw ko ñu këraa doole, kenn desul mbëbës. Ñoom lës almaami bébé gaa yëpp a teew. Nee naa la ay nit ñoo dagg billet.
Waa ji nee na ma di nga bëri, di nga xeex fii.
Léegi léegi mu leer, yàlla ma yàlla may ndam, man loolu laay wax.
Dégg ngeen li nga xam ne nii.
Suba suñu ko daa am ngénte. Kole mooy ngénte. Maa topp Ñoo Kole maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay.
Sa ñaari jabar yi.
Maa topp si moom te du ma yàq ngénte li.
Nee na du yàq ngénte li. Dégg ngeen li nga xam ne nii Mamor doomu Fass la wax. Nañ leen dox nànk-nànk dem xool ki nga xam ne nii moom mooy Boy Jules nan la waajee, ñu dem. Noo waajalee tey?
Waaw, waajal bu baax rek, di ñaan yàlla sunu borom may ñu ndam si kàttanu borom bi, ndax waaj la ñuy war a waaj lépp di ñaan.
Ñu gis ni nga tey da ngaa ñëwee si beneen anam, lu waral loolu?
Waaw, mais neex xale rek am si lu ma jógee bëgg dem kon samay morom rek moo tax mu tawee nii.
Tey mën nañoo xaar bëre xeex.
Lépp si biir, ndax soxla nañ ko trop, di ñaan daal sunu borom suturaal ñu may ñu ndam incha allah, kontaan nañ si yow.
Siri Diamaguène gën nañ laa gis.
Maa ngi nii.
Ci loo ne?
Maa ngi sant. Maa ngi nii samay entraînement nekk sama ruq.
Amagoo ko.
Ànd ak sumay mbokk, am naa combat le 29.
Le 29 yaakaar na.
Mamor Fass.
Mamor doomu Fass mi.
Mamor doomu Fass.
Moo war a bëri nii.
Moo war a bëre nii te dama koy supporter nii.
Pour mu daan.
Waaw, mu daan le 29 laa mujj mën a neex, ndax bu jëlee defet laa mujj du neex.
Talla Ndiaye, lu doy waar moo am. Siri Diamaguène mi moom Mamor doomu Fass mi war a bëre léegi-léegi ak Boy Jules ñoo war a bëre le 29. Loolu doy na waar. Mamor am na fi temps loo koy yóbbante?
Li ma koy wax rek mooy na waaj bii jàll na, na waaj xam ne làmb ji jàmm gën laa koy bëreel. Nee na moom bokkul jàmm gën, naa ko génnee jàmm gën. Li ma ko waxoon ci signature bi rek, ñaay laa koy yóbbu sànni ko fa, génne ko jàmm gën. Noonu lay demee. Di wax nag waa jàmm gën, combat bi seen combat la. Combat bi combat waa jàmm gën moo tax mooy bëre, parce que Mamor yàgg naa dëkk ay mbër jàmm gën, xam nga ñuy dawal ko Sam Fall bi mu topp ma depuis daaw ba léegi, ma koy bëreel nag waa jàmm gën. Di wax ne na si ñëpp jàpp, na si ñëpp jàpp, di profité occasion Barki Seydina Mohamed Baye Fall boobu, barki Sëñ Bamba, di ko ñaanal suñ borom xare ko ci àjjana gën a kawe.
Ndeysaan Fodé.
Yaakaar yi mu am ba ñu yóbbu ko Daaru Salaam, yàlla bu yaakaar googu tas, te biir na ma ni du tas.
Du tas.
Parce que sëriñ Sidi alxuraan suñu sëriñ suñu xarit moo taxaw ci suuru dëj bi seedeel ko lu rafet ci moom, di ko jaale waa Diamaguène, di ko jaale àdduna, nitu àjjana la. Mais bëgg naa la Baye Fall bi, jaajëf, kontaan naa.
Kookoy Siri Diamaguène. Boy Jules a ngi noonu si waajtaay. Jëlal Boy Jules mi ngi noonu si waajtaay gis.
Maa ngi nii rek di waaj rek.
Ama ko combat.
Ama combat. Gars yi ñooy saral quoi. Waaw.
Lu waral gars yi, la moo tax gars yi ragal?
Ah waaw, mais dara, man damay xeex, damay bëre te gars yi dañuy moytu quoi.
Champion.
Waaw, siyaar naa la.
Daaw nga bëre.
Waaw, bëre naa daaw.
John Kara nga bëre daaw, ren gisaguñ la.
Waaw, ñoo ngi may démarrer ay combat, mais si adversaire yi la quoi. Ñun moom pare nañ, ñoo ngi entraîné di xaar. Tey indi nañ suñuy ñaari raq, yàlla may leen ndam, ma leen di ñaanal ndam li jig leen.
Mais géej.
Bàyyi ma Baax na Fall, bàyyi maam Cheikh Ibra Fall mi mu duppee Cheikh Ibra, borom ñaari jaara yi ma yore bay Fall yom galle yom galle yaay yom galle yaay mbor galle yaay bu guddee fooy fanaan.
Arbitre bi sifflé na.
Diggante Zéro Arrière ak Moussa Gouye Gui. Zéro Arrière nag moom moo yor ngemb lu weex li, moo weexoon dem ba xàll. Moussa Gouye Gui nag moo yor ngemb lu bëre li. Gouye Gui turandoom. Ay Moussa, yaa ngi bëre ak Zéro Arrière, nee na du arrière mukk. Tey ñu ngi production def lu rëy, honoré la ci bis bi loolu. Ban yëg nga ci am?
Waaw, kontaan rek, parce que moom bool bool la comme man, defuma lu dul. Waaw, bawol bu ñu xewlee, ku xewle da ngay ñàkk. Waaw. Waaw, madame moo ma dar nii ndeysaan. Ñàkk ki ñaan lool, lu mu yor maa ko moom. Xam nga loolu dafa jafe ci jamonoy léegi. Mais sama xarit la, sama lépp la, sama conseil la tamit, nekk jigéen bu baax.
Ñëw lamb ngay nekk kër ga, tey nga ànd ak moom ñëw, loo yëg?
Ah, kontaan rek, kontaan daal, ndax moom ku baax la, wóor na Yàlla, jàppale na ma.
Loo mën a wax amateur yi, retour de Mbaye Diouf?
Ah, Mbaye Diouf.
Ñu xaar ko.
Waaw.
Ah, dégg naa soxna si da koy aaye léegi.
Bàyyil tooñ waay, bàyyil tooñ.
Yaa ngi waajal?
Waaw, maa ngi waajal di xaar rek. Assane am na bu mu may wax sax, mais sotteegul quoi.
Ki nga xam ne ni tey moom mooy Elimane Sarr, génnoon àdduna lu yàggul, ñu ngi production di ko honoré tey, ban yëg nga ci am?
Waaw, tey moom yëg-yëg bi ñu am moom yëg-yëg bu fort la, Badou, parce que tey Idaly dafa def lu rëy, dafa delloo ñu koy Elimane Sarr. Te Elimane Sarr ku ko xam xam ko ci jeune amateur, mu nekkoon amateur mag, Yàlla suñu borom jëlee ko fi, vraiment ñuy ñaan Yàlla suuf Tuubaa woyof si kawam.
Waaw, loolu xol yëpp ay tooy. Képp ku nekk jeune amateur rek, tey sa xel dafa dem ci Elimane Sarr. Te Elimane ñoo daan ànd di ñëw noo làmb, xeebul benn combat, xeebul benn promoteur. Làmb yëpp la Elimane daan génne xaalisam di jàppale mbër yu bëri nag. Mbër yu bëri Elimane daan jàppale ci ñaqam, daan def social. Kon tey bu ko Idaly ñu ngi dee delloo njukkal di ko rendre hommage, dañuy sant Idaly di wax ne première édition bi yàlla na jëm ba ay 100 édition. Tey dañuy fàttaliku képp koo xam ne tamit jugee nga fi tamit, ñu ngi lay ñaanal suñu borom xare laa jëna.
Waaw, sant rek. Waaw, di ànd ak nit chaque jour ba Yàlla jëlee ko fi muy Elimane Sarr, ñu koy sargal tey di ko rendre hommage. Kon lii lu rafet la daal, di sant rek, Yàlla baax na incha allah, di ñaan Yàlla yërëm ko rek te xare ko àjjana lu bëgg baax.
Pikine baa ngi nii, mi ngi noonu ànd ak Jules Baldé. Jules Baldé kay dee di wax ak moom ndax Zal Bambey Boy Baol. Laa ilaaha illallah, xale yaa ngi noonu, xale yaa ngi noonu. Zal Bambey Boy Baol. Oho, oh, lamba ngi nii, lamba ngi noonu. Waaw waaw, laa ilaaha illallah. Amateur yaa ngi noonu, amateur yi xaw nañu jóg. Lamba ngi nii buuba, arbitre sifflé na. Lamb ji nga xam ne ni moom moo dox si diggante Géant ak ci Géant door na ko. Géant mooy noonu ginnaaw, moo njool, ci moo yor ngemb lu ñuul li. Géant door na, loxo yi daa jot. Ci te nga wut combat rapproché, mi ngi koy def, jël na coup, song na, mot nañ ko, mbaa day daanam déet, daanuwul, kott nañ ko. Géant mi ngi koy ndax da koy daan, mais ci ndaanaan la. Géant mi ngi koy remplacé, war na ko ndaw, mi ngi door, mi ngi door, daan na ko.
Xale laa te damaa mën a bëre, damaa am doole te damaa am cër ci.
Buuba Zal Bambey ngi noonu, def na ay débat déebam, toog na. Mais Zal Bambey, loo yëg tey?
Ndam rek incha allah.
Tey ñu gis nga def mobilisation bu doy waar, liggéey ba yëg sa bopp, dem ba si amateur ne leen tey man la. Loo yëg tey, loo nar?
Bool bool yi ànd ak man. Waaw, te bool bool yi ku nu àndal waroo caaxaan. Combat bi sama bakkan laa ci teg, maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam.
Ala ngi noonu, ki nga xam ne ni moom mooy Gora Sock moo ko indi ak benn futur champion koo xam ne ni du ma ko sax wax. Lamb ji gisaguñ ko, waaye mi ngi feeñ ci simple bi. Mais Baol Baol, noo waajee tey?
Sant Yàlla rek, ñëw pour ndam rek.
Ñu gis tey nga def mobilisation bu doy waar, sa loolu def rek lamb ji neex, loolu lan la?
Waa gis nga, xëy na gars yi man samay gars yi lañ rek, di ñaan Yàlla suturaal ma seen kanam.
Waaw, sama nijaay la, comme combat bi ni koy waajal, ko ñaan Yàlla suñu borom may ko ndam, ndax moom borom baax la quoi, dafa nangoo song doomu aadama.
Mais Dóor dóoraat, secret bi lan la? Xale yëpp dañuy xeeñ doole fu mu ne nii.
Waaw, dañuy liggéey, ñu ngi si liggéey bi de, nekk ci waaj bi incha allah.
Fan la Gora toll?
Man ci wàccaay bi ci li ma am mbër yëpp rek.
Yakan
Ah, maa ngi ñaan laa bëgg may chance, ndegam toog na 5 at année balance, te man 5 at yi am naa ci huit victoire, yaakaar naa na ñëw may ko chance rek.
Gora Sock Forza, gars yi ñu ngi koy wax.
Waaw, combat la, maa ngi ñoo ñëpp combat la, ndax man nekkatuma poids léger te nekkatuma booy kenn.
Ñu gis ak ngay compétir ci simple bi.
Waaw, loolu sama yëf la, dama ko gëj a def rek, mais sama yëf la de waaw.
Gora ani Franc.
Ndiago mi ngi ñëw, mi ngi ñëw.
Tes. Arbitre sifflé na diggante Alliance Baldé ak Mbaye Khada. Ñaari mbër yaa ngi noonu di def round d'observation, ku ne di xool sa morom di nga jàng kii mi ngi def ay léemaayam. Lii lan la? Mais Modou Baye Fall, secret Gningue production lan la?
Ah.
Secret Gningue production lan la?
Waa mais ja am jàmm ak ñëpp rek. Loolu kese la, waaw, am jàmm ak ñëpp.
Na ko ñu ngi xeex, Alliance Baldé dañ koy dàq. Nee na leen bëre. Mbaye Khada kat appui amul, song na ko, pakete na ko, daan na ko, daan na ko. Waay, maa ngi lay saare.
Booy ziar naa la Badou waay ci loo ne.
Yaa ngi si Grand Théâtre TV. Père Bécaye, noo gisee lamb tey?
Waaw, neex na de, lambi xale yi la. Xam nga xale yi bu ñuy bëree moom nga ñëw teew, da nga ciy gis ay yoo xam ne doo ko gis ci grand combat, te loolu dafa baax ci lamb, on a besoin de ça. Moo tax vraiment ñu kontaan ci teew fi, fekke li xale yi def, loolu neex na nu lool.
Ñëw magal leen.
Voilà.
Mais Père Bécaye, lamb am perte bu monumental, muy ki nga xam ne ni moom mooy Dut Seck, yaay kat di sa xarit. Bi nga yëgee nouvelle bi, lu mu la def?
Waa xanaa métit rek. Am nit moom booy ànd ak moom te gisatoo ko day metti, booy ànd ak moom mu gaañu dafay metti. Moo tax vraiment metti na torop, waaye nag Yàlla mooy dogal. Duudu li mu waroon a def def na ko, dund na dundam, liggéey na li mu war a liggéey, fii la ko Yàlla yemale woon. Nan ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Ban seede nga mën a def si moom, seede bu ndaw rek?
Waa xanaa sama xarit la woon, ñëpp xam na ni Duudu sama mag la woon, ñëpp xam na nu ni ma meloon ak moom. Waaw, gaawoon naa jooy lool ci boo ko waxee yenn wala buy tooñ it wala buy xuloo it, bu ma ñëwee ni ko Duudu noppil mu noppi. Joxoon na ma boobu cër, te it fu ma gis woy ma wax ma lu baax. Loolu nag dafa nekk sama mag, moo tax mu mel noonu ak man.
Su la wayaan ba ne Bécaye Fatou Mbaye.
Waaw, Bécaye Fatou Mbaye yooyu dafa neex parce que daf maa xam, daa xam sama yaay, xam sama papa, xam sama maam. Ma ne noonu laa ndax ñoo bokk maam, Rabi Mbaye maamam, Rabi Mbaye sama maam.
Lamb si côté way dina rafle.
Waaw, waaye àdduna noonu la, léegi keneen feeñ. Xam nga tey newu fi, waaye wa làmb am na. Moo tax àdduna ko yëpp rafetal ko. Boo fi nekkee àdduna dox, boo fi nekkul àdduna dox. Kon rafetal ko rek mu dox ci barke yonent bi.
Jërëjëf père.
Jërëjëf.
Pitax yaa ngay naaw, pitax yaa ngay naaw. Boy Jules ngi libéré pitax yi ci lamb ji.
Champion ku nekk ak sa waay. Agogo maa la ko ku nekk boy Agogo gi noonu. Moo ren sunu lamb naan waa sunu lamb war a dem Yoff la 21 yóbbu leen trophée bi muy sunu lamb door. Bu yaru bu bëgg Sëñ Saliou nag, Sëñ Saliou, Sëñ Touba, xale bu yaru bu baax muy Ilimaan. Di la wax ne Ilimaan lañ ko mës a fàtte, ñoom ñaar ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ci kër président Gora Ndoye, ci kër président Serigne Modou Ndoye, di bëgg ci làmb ji ñëpp. Ñu ñaan Ilimaan Yàlla xare ko àjjana. Promoteur bi jóge Pikine Italie.
Nag yaa ngi noonu. Ñaari xale yi, diggante Mamor doomu Fass bi féete ndeyjoor ak Boy Jules Doomu Pikine bi arbitre baa ngi avertir ki nga xam ne ni moom mooy Mamor, nee na ko taxawal dama lay avertir. Mamor da nga am loo sànni ki nga xam ne ni moom mooy Boy Jules, moo tax arbitre bi di la avertir. Ñaari mbëri dañuy tase. Lamb ji nee naa leen groupe WhatsApp bu Gningue Production la taxawee. Ñaari mbëri xas-xas loo. Xay yenu. Boy Jules a ngi xool Mamor ci biir bët. Mamor a ngi wàcc. Mi ngay ngi song, jàppante nañ. Mamor jàpp na. Boy Jules jàpp na. Boy Jules mi ngi koy bal naax. Ndengeñ na ko, téye na ci loxo Mamor bi. Mi ngi koy bal. Mamor jàpp na ñaari loxo. Boy Jules door na léegi. Mamor ndax da koy songalem déet. Boy Jules am na ñaari ngemb. Ah, Mamor mi ngi ko doon, Mamor daan na Boy Jules. Mamor daxa kal kalum biti daan ko. Nee na foto leen ma.
Def sama kër weer yàlla di lekk ak man, di nelaw ak man, di tëdd ak man, di entraîné ak man. Sama kër la nekk. Kon lii sag la, yàlla ko yàlla fay. Ba pare suba seen kër daa am ngénte bu daanu loon mu yàqu. Yàlla ko yàlla teral.
Wër na man Sere Fall. Dama ne la kii nii nu mu tudd sax mbër bee ne. Gaynde na ñëw Gora Sock. Gora Sock, Gora Sock. Combat nag mag Gora Sock. Combat bu rëy la, wër na maam Sere Fall.
Combat la.
Bàyyi ma la, bàyyi ma la, bàyyi ma la. Tey mënu ma la bàyyi. Wër na Rasulullah.
Mamor dina jeexal xale yi.
Waa xam nga combat bi ñu bëri dafa am lu ñu ci xamul. Revanche par procuration la. Te nee na woon nag bala moo bàyyi egg ci Ama. Te li mu nekk nii su ko bàyyiwul dina egg de.
Bu ba rek Lengs daan ko. Jóge ci Lengs. Boy Jules na ko kaay.
Ah, nee naa la lam moom du biir day xëy wasin. Waaye lii mu nekk nii su ko bàyyiwul waxuma dina egg ci Ama waaye dafa egg sori.
Xale bi jëlandoo ñaari avance. Moog Sidi Diamaguène. Ñu war a bëre le 29.
Waaw xam nga mbër mu ndaw yàgg naa def loolu. L'essentiel ki nga xam ne moom mooy beneen promoteur bi na xam ne xale la rek te journée am ñëwagul. Yàlla def na bëri na daan na. Li doon xaw a doy waar mooy mu daanu. Mais kon ko daan na promoteur mooy ci avantage fu mu ne nii. Badou.
Salva ngi noonu. Ñaari sabari.
Nday Jaw ak Leena nañ kër gi neex.
Loola di wax. Ndey
Amet ak Njaga. Kër gi daa war a toj. Nday Jaw ak Ndey Leena dimbali leen ma ngir yàlla ngeen juboo. Baay te yàlla tax. Di gërëm Zënd, di gërëm sama ndijaay Malick Ñang ak waa Jolof Jolof yëpp.
Dégg naa combat bi yaakaar naa doole yéen a fanaan un mois di liggéey.
Maag Sidi Diamaguène moo des ñaari avance a lekk.
Dégg naa yàgg na ko yàlla léegi promoteur di la nga la ragal loolu.
Sidi Diamaguène dama koy duma daan ko, moom moo si des. Février la.
Sidi Diamaguène nee na dara boole ak waa Diamaguène yëpp.
Ndeysaan mbay xadaa tey def na lu ma neex. Mbay xadaa du ma bëreeg moom si kër àdduna. Waa di ñaanal Fodé, yàlla na ko yàlla xaare àjjana. Sidi Diamaguène sax man combat bi xam nga naa xool nu mu ko bàyyee ndax maag jàmm waa Diamaguène ñoo far.
Sa 16 mi ngi Pikine ba léegi wala oh.
Yàlla na yàlla defal jàmm.
Yàlla na ndam li jëkk ci barke Sëñ Fallou Mbacké. Lamb la moo demee noonu. Maa ngi jégalu ci kàddu yëpp nag. Waaw, parce que lamb moo demee nii. Sant Sëñ Bamba, ñëpp ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ ah. Waaw, li dara afiya rek, yàlla na yàlla na sant yàlla bu baax.
Waaw, maa lay ziar bu baax nga ne.
Ne nag Abdoulaye Ndiaye.
Waaw.
Ñu lay jaar nag yaa ngi jàmm.
Gningue Production moo nekk nii.
Waaw, kii mooy Gningue Production ci kanam, ma ne si ginnaaw.
Li ma jaaxal mooy Abdoulaye du wàcc si ginnaaw rek lay toog di xool. Abdoulaye loolu lan la tax nga choisir loolu?
Waaye non, man kay xam nga man kay sa waay moom bëgg dugal ci làmb ji rek, mais man moom làmb man xaw ma ci lu bëri.
Dama ko ñaan rek, dama ko ñaan réussite.
Li ma jaaxal mooy axlu lamb képp ku bëgg pneu rek Pikine lay daw jëm, loolu lan la?
Waaw, mais loolu la moom, mën naa na gars yi ba gars yi dañoo baax rek, xam nga rek yéen a ma jàmm, bëggal ma seen bopp, xam nga rek lépp lu tamit, xam nga rek lu ñu am lu baax yéen a ma ko, loolu la rek yow mi.
Parce que damay laaj gaay na ma Abdoulaye qualité lay jaay, Abdoulaye lu muy jaay tey dafa doon loo xam lu garanti la.
Waaw, non, qualité laa jaay nag moom, qualité moom laa jaay moom kay képp ku ñëw moom su ma la jaayee.
Kañ nga bëgg ñu ñëw place ba wallu axlu lamb woon àdduna mbir mi?
Non, loolu des na ci yow, yow kay xam nga ne yow kay yow sama doom day nga, yow boo bëggee ñëw.
Loolu sama mbir la, mais ñu ngi secret bi lan la?
Waaw, sant yàlla rek.
Nga tëgg xale yoo xam ne ay espoir lañ, lamb ji mel nii, ambiance bi am tey gëj na am ci lamb, gars yi nee nañ lamb gi soo ko ibbi, secret bi lan la?
Sant yàlla rek, julli ci yonent bi, di sant sama xarit yëpp, ñoom Fall Tubaab, Mandiaye, Abdoulaye Ndiaye, Maram Kebe sama rak, di nuyu sama soxna bu baax a baax, di ko ñaanal sun borom mu taxaw tànk yu ba ma teral ko, ndax nit ku baax la daal. Di nuyu sama mbokk yëpp nag sama doom.
Loo nar ren, loo nar?
Maa ngi ñëw nag la 4 janvier fii laa jëm si fii.
Li ngay bee doy na waar de. Xale yi ma gisoon sànq.
Ci diggante Thiely ak Agogo, Mbaytin ak kii ak Dame Suger numéro 2.
Ay lay la la.
Te
Léeg-léeg nga naan Mamor Nokia su bëggee.
Mamor Nokia taxawal naa ko.
Kañ la?
Dinañ ci waxtaan. Waaw.
Daal mi xaw ma lu mu nar.
Waaw, Mamor Nokia daal taxaw na. Waaw.
Mamor Nokia taxaw na.
Combat.
Yi daal kañ lañ lay fekk bàq ba si Abdoulaye ñu toog waxtaan.
Ñëw leen ñu toog ci pono yi. Fa nga xamee ne pono yu baax yi fa
la la ñuy ñëw toog waxtaane bisu ñu ngi production yi.
Ku bëgg pono yu baax daal ñëwal Paco Lambaye ci place Abdoulaye Ndiaye.
Abdoulaye la lay wax axlu lamb.
Ah.
Gëjoon nga lamb. Gëjoon nga lamb. Gëjoon nga lamb keroog nga ñëw parce que waa association des jeunes amateurs dañ leen doon jukkal, nga gëjoon si lamb ji, lay wax axlu lamb.
Waaw, man lamb moom man sax gën naa ñëw ci lamb, mais démb moom Baba Diaw ba muy tëgg vraiment damaa jox invitation ba ñëw, mais dama koy rafetlu ñoom ñaar daal, damay di ñaan rek muy Baba Diaw muy Jërali, yal na yàlla xam rek lu ñu bëgg daal ñoo gën a xamee, yàlla na ko yàlla defal incha allah, di ñaanal ñëpp daal, kontaan naa ci yow Badou.
Serigne Mor Ndiaye di sama doom, moom maa ko jur ci ndey, maa ko jur ci baay, ak Sambay Fall ak Maye ci bi ñoom promoteur yi nag ñoom la ñu jagleel combat bi.
Daan niin maa lay ragal nga jàpp.
Ñun ñu ngi ci rek, ah xam naa loolu la ne waroon naa gore bañ a sotti laal la so laalo.
Zal Bambey ngi noonu daan niin, gaa yi nee nañ daa sottee xoolu am laalo, ñu ngi koy sotti ndox. Oxo Sodou Fall yaay ménagère am, lu xew?
Non, dañu dafa diwu rek, lu amul benn problème.
Sodou Fall ngi noonu sumeeku ménagère am, daa sumi yaram di fomp Zal Bambey. Mais Bada Dione maa ngi lay saare.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Lii mel na ne yaa ngi koy soog a gis ci làmb de.
Waaw, lii de moom doy na waar. Xam nga arbitre yi moom ñooy le maître du terrain. Xëj na booy bi mën naa nii nag, mais li ñu ci daj wax dëgg yàlla xam naa daa wax ak arbitre bi rek, arbitre bi siisu, waaye niin boo def boo diwoo suuf, ah yaakaar naa bu nu fompee niin dootu fa am. Waaw, mais nag xam nga arbitre yi moom di nga leen forcer wax ak ñoom noo xam ne dañuy ŋaaj.
Xale yi écurie bi suñu nekk.
Waaw, xale écrit bi de ñu ngi ci entraînement te.
Amaguñu combat, Mbaye Gouy Gui amagul combat, Nokia amaguñ combat, ñoom ñoo ci gën a ràññeeku, lu xew?
Mais nag ñu ngi ciy wax léegi mu taxaw, desatul lu bëri. Desatul lu bëri yoo ñoom yëpp ci semaine bi xam naa seen combat dina taxaw.
Semaine bi seen combat ndax arbitre sifflé na. Arbitre baa ngi noonu di wax Zal Bambey takkal li nga war a takk, defal li nga war a def, sànnil gàllaaj yi nga war a sànni, su may sifflé dara du xew. Arbitre sifflé na. Diggante Bawol Bawol ak Zal Bambey. Boy Bawol, Zal Bambey ñu ngi leewtoo. Boy Bawol moo nu woon ginnaaw yor ngemb lu ñuul li. Zal Bambey moo yor ngemb lu weex li, daa taxaw jonn, mi ngi leewtoo ak moom nag, mi ngi koy déplacé. Zal Bambey ngi koy déplacé, ñu ngi leewtoo. Ñaari mbër yaa ngi noonu di leewtoo. Sama waa ji maa ngi koy siyaare Njogu Kolobaan. Li nga ma sañseel doy na war Njogu, kenn du yow borom Kolobaan. Boy Bawol sànni na goos. Ñaari mbër yaa ngi leewtoo ba tey. Zal Bambey nekk écurie Bawol mbooloo. Boy Bawol nekk écurie Dóor Dóoraat. Boy Bawol sànni na léegi.
Boy Baol lu mu bëgg def nii, bal na ko naax ci tey si ngemb li. Mi ngi génne na loxo, mi ngi door. Ndax da koy songalem déet? Mi ngi koy songale. Zal Bambey bañ na. Zal Bambey dër na. Yëkkati na ko pour songale, Zal Bambey bañ. Jàppaat na ko pour songale ko. Zal Bambey bëgg na ko jaxabal. Songale na ko, Zal Bambey tak ca kaw. Mi ngi koy botti, mi ngi koy botti, Zal Bambey bañ. Ay waay, ñaari xale yi bëre nañ. Amateur yaa ngay yuxu. Amateur yi xaaw nañu jóg. Ñaari mbër yaa ngi noonu ba tey. Jàppante nañ, Zal Baol daanu na. Zal Bambey daanu na. Zal Bambey da doon actionné daanu. Boy Baol daan na Zal Bambey. Jëlal ma si suuf, jëlal sañse bi, jëlal LeBron James bi, jëlal jean bi, jëlal laxas bi. Soo ko gisee sama doomu ndey fi jaar Ndiogu Colobane, moo nay moo frère borom Colobane. Nee naa nii lay demee sama gars yi si Grand Théâtre point TV. Lamb ji nga xam ne ni tey ñu ngi production moo ñu fi woon diggante Boy Baol ak Zal Bambey. Gis ngeen ni nga xam ne nii noonu la ko Boy Baol def bëreeg moom. Zal Bambey doon actionné daanu jël boo xam ne nii mar day taali. Waaye Mamor doomu Fass ak Boy Jules bëri nañ fi combat bu neex, combat boo xam ne nii amateur yëpp a jóg. Mais Ndiogu, noo gisee lamb ji tey?
Waaw, mais doom day, lamb ji neex na.
Ndeysaan.
Neex na trop vraiment, xam nga. Affaire yi seetaan nañ ko vraiment, lamb yi yëpp neex na quoi. Ñuy rafetlu bu baax nag sa liggéey vraiment.
Ki ma
100% découverte sa kaw sa kanam incha allah.
borom Colobane a ngi Grand Théâtre point TV. Ni naa leen ni lay demee sama gars yi. Ndiogu nag moo def lii bu woonal ko gars yi. Sañse ba ngi damaa ñëw gars yi naa pare li nga sañse daa nice, ma ne leen Ndiogu moo fi jaar te Ndiogu amateuru lamb la, faa ñu wane ko. Ni lay demee sama gars yi ba mercredi incha allah ñu wan leen lamb ji nga xam ne nii mooy am fii ci lamb ci stade bi. Jaa ngeen def gaañi ñu déggoo léegi.